الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نظير له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمد عبد الله رسولنا ونبينا ومولانا، طب القلوب ودواؤها ونور الأبصار وضياؤها، ومن وحدة الكفر أنجانا. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين الذي زكى الله لسانه فقال: وما ينطق عن الهوى، وزكى بصره فقال: ما زاغ البصر وما طغى، وزكى جليسه فقال: علمه شديد القوى. وضم إله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في قمس مؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي البشير النذير الذي جاء بآيات كالشمس في ضحاها. أصلي وأسلم على المصطفى وعلى آله ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم اللقاء. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla ci lu njëkk ak lu mujj, Yàlla nee na li ngeen gis man la, li ngeen gisul man la. Yàlla nee na su ngeen fi nekk man maay ànd ak yéen, su ngeen demee da ngeen ma fi bàyyi. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne nee na ku jàpp leneen lu dul moom rek yaa ngi ci ëral. Ku jàpp lu dul Yàlla, maanaam ku jàpp lu dul sharia bi Yàlla indi, ku jàpp lu dul luwaa bi nga xam ne moom la la Yàlla tëralal, képp ku attewoo leneen lu dul li la Yàlla wax nga attewoo, mu ne jàppal ne yaa ngi ci réer. Ñuy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg bu dul Yàlla. Ñuy seede ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko yónni, mu indi dëgg ba pare ñëw pour dimbale dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam mu xëy wax saxaaba yi. Yonent bi daf daan xëy rek woo saxaaba yi waxtaan ak ñoom. Assemblée générale, toog toog rek woo gaa yi ñu ñëw. Ñëpp dajee, mu ne leen: xamsun bi xams. Am ñu noppi, am ay saxaaba ñu ne ko: mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamsun bi xams mooy lan? Ma ne yonent bi moo xëy dajale saxaaba yépp ne leen juróomi mbir mi ngi nii, dafay waral juróomi mbir, xamsun bi xams. Ñenn ci saxaaba yi ne ko: yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan lay firi xamsun bi xams? Xamsun bi xams mooy lan? Bala ñoo jàll rek mu lay jàngal ne loo xamul laajteel, boo laajtewul kenn doo xam. Parce que yonent bi ne xamsun bi xams, ñu noppi ñëpp, buñ noppi woon duñ xam xamsun bi xams mooy lan. Mais am ci saxaaba yi, islam di la jàngal ne laajte loo xamut mën naa ne, parce que saxaaba yi def nañ ko ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxtu woo déggee loo xam ne wax nañ ko te xamoo ko, da ngay laajte lii lan la. Moo tax saxaaba yi Am capacité ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamsun bi xams mooy lan? Gaa yi ñëw nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tawatal, jamono naqari na, musiba yaa ngi jógee fu nekk. Yonent bi xëy rek ne leen xamsun bi xams, juróomi mbir daal dafay waral juróomi mbir. Ñu ne ko juróomi mbir yi nga xam ne day waral juróomi mbir, ban ak ban la? Ñu jëlee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na xamsun bi xams. Bi ci njëkk mooy lan? Bàyyil xel nag ci jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne la: maa naqada qawmul ahda illa salata Allahu alayhim aduwahum. Kóllëre bi ci njëkk, yonent bi ne leen: maa naqada qawmun al ahda illa salata Allahu alayhim aduwahum. Triation, tricher baaxut. Yonent bi ne leen trahir su bëree rek, Yàlla dafa ebal ay noon, ay ennemis, ñu song la. Société bi, waxtu woo waree ñi ci doon nekk, Yàlla da lay indil ay problème ci biir société bi. Kër gi, waxtu woo waree ñi fi nekk, Yàlla mu ne ma indi la ay problème ci kër gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xamsun bi xams bi ci njëkk mooy, mu ne fecc kóllëre baaxut. Fecc kóllëre dafay waral Yàlla kere la ay noon, ñu dugg si yow, li nga waroon a jël ñu jël ko. Nga ne noon yaa ngi nii jël suñu pétrole bi rek du yóbbu. Lan moo ko waral? Parce que pourquoi Yàlla ngeen am pétrole te mënu leen cee dund? Pourquoi nga am or mënoo cee laal? Pourquoi nga gis ay koom-koom yoo xam ne leer na ne lii yow mënu nga cee riche waaye mënoo koo laal? Pourquoi Yàlla aaru la ba nga mën a jëriñu ci koom-koom boobu? Parce que Yàlla mu ne d'accord ak man, ndax dafa am lu ma la tere te yaa ngi koy def. Il faut ngeen bàyyi li leen Yàlla di tere pour nga mën a naat, pour nga mën a riche, pour Yàlla mën laa défendre. Yàlla mu ne kenn du fecc kóllëre lu may kereel naa ko ay noon ñu song ko. Fecc kóllëre baaxut. Mbindaan bi yaa ko jël sa kër, mu ngi liggéey, amul benn loo ko dàqee, nga xëy rek fecc kóllëre. Parce que islam waxu la contrat yi bind nii, def na la li nga seq ak nit ki, tant que mi ngi koy respecté, bàyyi xel ne moom am na xàq boo xam ne islam nit moo ko, nite moo ko jox. Bokku ci nite, heure bu la neexee nga fas nit kóllëre, heure bu la neexee nga dindi ko nu mu la neexee. Yàlla mu ne waa ji mën naa ñàkk doole, waaye man danaa ko fayul. Yonent baa ngi koy leeral fii. Jigéen bi yaa ko takk indi ko ci kër gi. Yàlla mu ne contrat boobu man maa ko seede, parce que ñëw nga ba ci jumaa ji, dajale nga ay borom xam-xam, tudd nga ci tur Yàlla, ñu fas ko. Mu ne kóllëre gi commencé na. Yàlla ne contrat boobu man maa ko témoin. Nekkul nag heure bu la neexee yow jigéen ji nga changé góor bu la neex, yow góor gi tim nekkul heure bu la neexee nga changé jigéen bu la neex. Il faut nga ragal Yàlla ci kóllëre googu. Mu ne boo ko defee nag mooy waral nga toog rek affaire yi day karajal àdduna doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne attention, fecc kóllëre day karajal àdduna doomu aadama. Mooy bi ci njëkk. Mu ne kon moytul fecc kóllëre. Ki nga jël ci société bi, amagoo doole, nga commencé, muy commencé ak yow, ngay commencé ba affaire bi màgg, nga xëy rek keneen ko problème pour samp sa doom, pour samp sa jarbaat, pour samp ki la neex. Islam mu ne la non, non, bàyyi leen jikko boobu. Dama bëgg kóllëre yi ngeen di seq, ngeen rafetal ko, matal ko. Buy dindeeku, na am lu leer lu ko dindal. Da nga daan am, amatoo, kooku nattu la. Nga wàññi emploi yi, nattu la. Waaye nag nii la ma neexee rek ma defee ko noonu, islam mu ne mayuma ko kenn. Boo defee li la neex nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi lay conseil ne la xaaral, conséquences yi mi ngi ñëw. Ñaareel ba mu ne: wa ma xakamu bi xayri ma anzala Allah illa fasha fihimul faqr. Mu ne waxtu ngeen commencé di changer aay yi, di ko firi nu mu leen neexee, mu ne bu baa pauvreté day bëri. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Yàlla mu ne jox naa leen Alquran, wax naa leen li ma bëgg, wax naa leen li ma bañ. Waxtu ngeen toogee buur yi, waxtu ngeen toogee buur yi nag ak nit ñu mag ñi, bëgg lu leen neex tax ngeen changé aaya bi, bëgg luñ la jox nga changé hadis bi, bëgg nit ñi yéem la nga changé wax Yàlla ji. Mu ne boobaa préparel, ñàkk dana wàcc. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn dëkk boo xam ne yi may wax ni yëpp dafa wàcc. Ñu ne mais Yonent bi, borom xam-xam yi, mu ne dañoo noppi, waxuñ. Affaire bi kay soo ko mënee teree nga noppi, yow da ngay bokkaale ci biir. Moo tax mu ne réew mu nekk Dëkk bu nekk, kër gu nekk, pour pauvreté bañ faa wàcc, il faut ñu bàyyi xel ci atte Yàlla bi. Di wax aaya yi ni ko Yàlla waxee, hadis yi ñu koy wax ni ko Yàlla waxee. Waaye buñ commencé changer rek, Yàlla mu ne mu wàccee ci ñoom pauvreté. Wa ma xakamu bi xayri ma anzala Allah illa fasha fihimul faqr. Peuple boo xam ne tënkuwuñ ci li Yàlla wax, tënkuwuñ ci hadis yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, mu ne pauvreté rek, nit ñi di ñàkk rek. Mu ne ñetteel bi, wa ma naqasu lmikyaala illa muniu nabat wa uxizu bi sinin. Fekk ñu ngi peese di ko wàññi, 2 kilo laa jënd, nga jaay ma kilo libar, fexe ba wàññi affaire bi. Waylun lil mutaffifin. Nee na loolu waxtu amee rek da ngay gis Yàlla wàññi dund bi. Ñu naan dund bi dafa cher, gisoo yokku nañ ceeb bi, yokku nañ diwlin bi. Neen loolu yëpp Yàlla nee na man la. Gaa yi ko yokku defuñ dara. Bu ngeen réglé woon, ma fexe ba du yokku. Bu ngeen réglé woon, man Yàlla mi amee caméra bi di surveiller, man naa fexe bañ naan ah, ceeb bi moom dafa wàññeeku fi nekk nii, dund bi dafa wàññeeku, dund bi neex na. Ah, mu ne loolu lan moo koy waral? Mooy ngeen appliquer li ma bëgg. Mais nag su ngeen nekkee tailleur bi dagg, jaay ma 2 mètre, nga jaay ma mètre ak nangam, ci sa xam-xam, ci sa yeewute. Mu ne nit ñi li ñuy jënd, fexe leen ngeen leen koy jaay. Waaye su ngeen ko wàññee rek, man Yàlla damay mer. Baaxut ci dëkk, baaxut ci kër, baaxut ci réew. Hadis bi di la jàngal ba léegi ne la wa ma muniu zakata illa xubisa anhum alqatr. Ñu bëri joxeetuñ zakat, dajale xaalis bi rek. Zakat, Yàlla wax na baykat yi sax dañ ko war a génnee. Wa aatu xaqahu yawma xasaadihi. Waaye ñu ne zakat rek nga ne xawma luy zakat. Boo amee xaalis denc ko at, zakat war na ci. Mu ne nit ñi buñ génnewu zakat nag, Yàlla mu ne ma téye sama ndox. Xanaa moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na, mu ne taw bii nii, doomu aadama yi def nañ loo xam ne mënoon naa tax Yàlla du taw, waaye mu ne maa ngi taw. Yàlla nee na danaa taw ndax jur yi. Yàllaa ko wax de ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na jur yi moo tax may taw, waaye doomu aadama yi bind naa leen, ñi ngi def ay xeeti ñaawteef yoo xam ne mënoon naa tax ma arrêté sama ndox, mais du ma ko def ndax jur yi. Mu ne hadis bi di la jàngal ba léegi ne faaxisha du tasaaroo, mooy njaaloo bu bëri du tasaaroo lu may dee gi dafay bëri. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne njaalaw mooy Yàlla dafay indi dee bi bëri. Xoola at yi passé ne corona li mu rey ci àdduna bi. Ñun li ñu Yonent bi wax gëm nañ ko. Nee na bokk na ci cause yi ko waral mooy nit ñi daganal tuñ li ñuy utiliser, dañuy ñëw rek def li leen neex. Mu ne faaxisha, njaalaw bu bëri, dafay waral dee gu bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko moytuloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne bokk na ci liy wàññi fan mooy njaalaw. Njaalaw dafay gàttal fan, Yonent bi wax, gëm nañ ko. Bokk na ci mit lii tasaare, nga toog rek gis benn affaire, kenn xamul fu mu jógee, nit ñi di dee comme weñ. Mu ne loolu faaxisha moo koy waral, njaaloo bu bëri. Kon jàngee nañ ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne am na ay jikko yoo xam ne Yàlla bëgg na mu nekk ci yow. Bul wax ne imaam bi, waxal ne imaam bi man lay waxat, parce que islam moo ne la commencé ci sa kër, commencé ci sa bopp. Mais su fekkee kër gi réglé wut, yow nooy réglé koñ bi? Su fekkee koñ bi réglé wut, nooy réglé dëkk bi? Su fekkee dëkk bi réglé wut, nooy réglé réew mi? Islam dafa organisé wu ne la préparer sa bopp ba pare. Soo préparé sa bopp ba pare nag, nga préparé sa njaboot. Su ko defee ñooñu buñ génnee, li nga leen préparé dañuy tasaare. Ah, mu ne la moytu leen jikko yi, parce que jikko la yoo xam ne day delloo kër gannaaw, day delloo nit gannaaw, day delloo réew gannaaw. Bu bëree ci réew, dafa am lu muy def ci réew ma, parce que doomu aadama yi li ñuy dund su bëree rek Yàlla mer. Léegi rek Yàlla dana xool benn réew ne gis nga, mu ne malaaka yi gis nga, ñi ëpp ci ñoom dañ may fontoo. Ñu ne ko rus ko nit ñi, mu ne noonu dafa bëri. Gisoo, moo tax toujours Alquran danaan la xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an. Mu ne tant que mi ngi raisonnable, Mu ne mën naa koo jàllale, waaye mu ne bu ëppee rek mu ne non, non. Seet ko ci sa bopp yow rek, booy jéggale sax am na loo mën a jéggale. Léegoo-léeg examen bi nga manqué ay points ñu jàllale, mais su bëree ba bëri 50 %, Yàlla nee na non, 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 dafa ëpp. Doomu aadama yi waxtu ñu demee ba ëppal, mooy Yàlla gi bëri, fecc kóllëre gi bëri, te lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li ko waral mooy xër ci àdduna rek. Xër ci àdduna, xër ci àdduna baaxut. Ñu tëj xutba gi ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ngi lay wax ne la li lay yëkkati ci yow la, waaye li lay daaneel ci yow la. Moo tax Alquran wax ne doomu aadama bi su ko ëllëg dabee, bu mu mere kenn, na xool boppam. Su defoon lu baax, Yàlla dana ko aar ba nga xam ne loolu du agsi ci moom. Man yaamal suu'an yujza bihi. Soo defee lu bon, Yàlla nee na danaa la ko fay. Mais danaa la ko fay, bul wax ne Yàlla wàccut, mais day ebal ay nit. Ki amee caméra surveillant bi kañ di xool, pourquoi mu bàyyi waa ji, mu bàyyi waa ji mu sàcc la? Parce que intéressé woo ko, mais soo ko intéressé woon mu teel ko avertir. Yàlla mi ngi gis lépp, mi ngi gis kër yi, mi ngi gis dëkk yi, mi ngi gis li xew, mi ngi gis gars yi li ñuy préparé. Mu ne nag léegoo-léeg du ma def intervention, du ma ci dugg. Parce que nasullaha fa nasiyahum, fàtte nañ Yàlla, Yàlla fàtte leen. Fàtte nañ Yàlla ndax àdduna. Nit ñaa ngi wuru jante, di reyante, di plan ndax alal kese. Am na benn yonantu, foofu la ñuy tëjee, dafa ànd ak benn waaye dénk ko kóllëre. Waa ji dem ba ci yàgg mu lekk benn bi, bàyyi fa ñaari. Ñu dem ba ci yàgg, yonent bi daal def benn xarbaax, ne ko: "Waaw, ana li ma la dénkoon?" Mu ne ko: "Ah, gisuma ko de." "Lekkoo ko?" Mu ne ko: "Lekkuma ko." Mu ne ko: "Maa ngi lay lentulu ci Yàlla mi nga xam ne def na ci man ay xarbaax, waxal." Mu ne ko: "Gisuma ko." Ñu dem ba jub benn déeg, teen, benn déeg bu mag, benn géej gu mag, mënuñoo jàll. Mu ne ko: "Luy pexe?" Mu ne ko: "Gëmmal." Mu gëmm. Yonent bi ñaan, ñu jàll. Mu ne ko: "Ci barke ki ma defal lii, kan moo lekk affaire bi?" Mu ne ko: "Lekkuma ko." Ñu jàll géej gi. Biñ jàllee géej gi, fekk ñetti urus ñi ngi tege, ñetti jali urus. Mu ne ko: "Bii man maa ko moom, bii pour yow la, bii pour ki lekkoon affaire bi la." Mu ne ko: "Man maa ko lekkoon." Ndax àdduna. Ki mu ànd nit Yàlla la, wan na ko xar baax, mais mu ne ko du man. Waaye bi alal tegee, mu ne ko man la. Gis nga kooku mi ngi wuruj Yàlla, mi ngi wuruj boppam, mi ngi wuruj ki Yàlla yónni. Ah, gannaaw waa ji moom nit Yàlla, mu ne ko: "Waa, jëlal, jëlal ñaar yëpp, garaaw, jëlal, bismillah." Mu daal di koy dajale yëpp, ne ko: "Man sax sama bos may naa la ko, mais nag fii la ñuy tàggatoo ma ak yow, parce que man ñu mel ni yow mënuma ànd ak ñoom." Mu ne fa di wattu xaalis bi, wattu urus bi. Ay nit fekk ko foofu ne ko: "Waaw, lii?" Mu ne: "Maa ko." Ñu ne ko: "Yow fooy jëlee lii, yow kenn rek?" Daal di koy rey, jël affaire bi. Trois personnes ñoo ko fekk foofu, ne ko: "Alal ju mel nii nga amee ko ci digg àll bi?" Daal di koy rey, mu tege fële, ñoom ñu jël affaire bi. Kontaan lool. Ñoom it ñuy seet ban plan la ñuy def pour jël urus bi yóbbu ko. Ñu ne sonn nañ fi mu nekk nii, nañ ebal kenn mu dem jënd lekk ci marché bi. Bu ñëwee ñu lekk ba suur, ñu xool naka la ñuy plan alal ji pour yóbbu ko. Ñun tekki nañ ba pare, ñun ñetti jali urus tekki nañ ñun. Ki ñu yónni bi mu demee ci marché bi, mu ne: "Waaw, ñii maa ngi ànd ak ñoom, ñu am xéewal gu mel nii, ñi may yónni lekk, lekk bi lay posé, ñu lekk ko, ñoom ñëpp ñu dee, man ma jël urus bi yóbbu ko, ma riche, pourquoi ma koy bokk ak ñoom?" Ñaar ñi mu bàyyi ci urus bi, ñu ne waa ji bu ñu séddoo ak moom trois yi day bëri, léegi xamu nu ñuy def, benn bi nañ ko séddoo ma ak yow, bu ñëwee ñu dóor ko moom dee, ñu jël affaire bi dem. Xoolal taarix li ñu lay jàngal, roy waronte bi ndax alal. Waa ji ak si posé na lekk bi, automatiquement dafa agsi rek, ñu ne ko tegal na le, mu teg, ñu daal dóor ba mu dee, ñu teg fële suul. Avant ñuy lekk nag, séddoo nañ ba pare ñoom, ne xaajal, bu ko defee mu gën a bëri, ndax man affaire bi waruñ koo bokk kenn. Biñ xaajee alal bi ba séddoo ko, lekk-lekk bi, ñoom ñaar ñu dee. Islam da lay jàngal bàyyi sa xel ci ëppal. Ëppal baaxut. Boo bëggee jël lépp da ngay fot. Tilka xududullahi fala taqrabuha. Yàlla bu ne la taxawal fii, taxawal fii. Biñ dee, yonantu boobu ñëwaat ba fekkaat alal bi fu mu ko fekkoon, fekk bàmmeel yi ni ñu leen tegee, ñoom ñëpp ñu dee. Ndax mu ne gis nga àdduna ni muy def ñooñom. Ah, mu ne la xoolal àdduna ni muy def ñooñom. Bul yaakaar ne li ngay xalaat moo baax, parce que li ngay xalaat am na ñoo xam ne am na nu ñu koy déggee, am na noo xam ne noonu la ko Yàlla di déggee. Léegi nag soo muusee da ngay jaar ci programme Yàlla. Soo respecté Yàlla, respecté programme am, Yàlla respecté la. Kon ñi ngi ñaan ci barke àjjuma ji, ci barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pouvoir bi ko Yàlla may ak mboolem yonentu, ci barke saalihiina yi nga xam ne tëdd nañ ci réew mi, ñu ngi ñaan yaa Allahu yaa Rabbi, Sénégal la ñu am, mooy suñu réew. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu may réew moo xam ne réew mu dal lay nekk. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan Yàlla buñ tiit suñu réew. Yaa Allahu yaa Rabbi, ci barke lépp loo xam ne sellal nga ko, ci barke fastajabna, fastajabna yi nga xam ne jàng nañ ko ci Alquran, ñu ngi lay dénk Sénégal, Yàlla nga aar suñu réew, Yàlla ñu dolli sécurité, Yàlla ñu dolli xam-xam, Yàlla ñu dolli koom-koom. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla boo gàccal suñu réew mi Sénégal. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu def ñu nekk nit ñoo xam ne kenn ku ne dana yëg ne maa ngi sama réew waaye tumurankewu ma, maa ngi sama réew waaye xiifu ma, maa ngi sama réew waaye sama xaq kenn du ko foqar ñi. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay wax ne la sa aynu rahmati rabbaniya, Yàlla nga ko teg ci Sénégal, Yàlla nga ko teg ci peuple Sénégal, ba nga xam ne kenn ku ne dana yëg sa bopp ne maa ngi ci sama réew, waaye maa ngi ci réew moo xam ne maa ngi ci yëkkati ko waaye daanuwuma. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke àjjuma ji, Yàlla nga yombal wërsëg yi, waaye bu mu àgg ci xol yi, Yàlla nga ko teg ci loxo yi, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ne àjjuma heure yi nangu ñaan la, surtout fi imam bi di toogee diggante ñaari xutba yi. Wax nañ ne lépp lu ci nit ñaan Yàlla nangu ko, kon ñaan leen Yàlla te ñu óolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره، حق قدره، حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال. اللهم احفظ بلدنا السنغال. اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي